عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Ay xëccoo xëccoo, xeex, dóor, moom daal kàddu yi fitna moo gën a fës ci kàddoom.
Ani fitna gi?
Ma ne ñun ñëpp déglu nañ ko, yàgg nañ koo déglu. Wax ñu lu tax Ousmane Sonko ak dal ak jàmm duy faral di génn ci gémmiñam.
Waa léegi da nga ma naan kàddu gi mooy kàddu fitna.
Jarul ñu ciy dellusiwaat.
Déet, dinañ ci dellu si parce que mënoo taxaw ne ay kàddu fitna rek ay génn ci génn. Moo tax ma ne la ani fitna gi, foog nga génneel ma fitna gi.
Ñi seetaan àjjuma la mu def, liñ ci gën a seetlu mooy attaque, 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 attaque.
Lan la attaqué ak ñan la attaqué?
Mais ñi ngeen ko seqal ak réew mi ak ñëpp.
Déedéet Babacar, li ngay wax ni dafa yomb.
Du ñu wër-wëral laa foofu.
Déet, du ñu wër-wëral, yow mi yaay wër-wëral ah Babacar. Non, da ngay wax lu factuel, da nga naan dafa wax lii, ma tontu la ci loolu.
Bu ma la laajee rek tontul. Boo fekkente ni sama tontu bi leerul nga jàll, amul problème.
Ma ne da nga ne dafa yëkkati ay kàddu fitna, man laaj la ani kàddu fitna yi, nga ne ma ak nañ ko sekkal ak attaque, ma ne la ani attaque yi.
Kàddu fitna yàgg na ci moom.
Comme lan?
Ba coowal Adji Sarr gi, ba coowal Adji Sarr tàmbalee moo ni Mortal Kombat, ba RFM di joxe résultat élection présidentielle 2019 moo ni attaqué leen RFM, loolu du fitna?
Attaqué RFM.
Waaw.
Je défie quiconque de me sortir fu ñu génnee ni Ousmane Sonko moo wax ni nañu attaqué.
Moo ko wax ci rajo ca bés boobu. Xam nga loolu tam mënoo toog fii di ko
Waa, génne ko. Je défie quiconque de le sortir. Xam nga ñun irresponsabilité bi ñu bëgg a teg suñu kaw duñ ko nangu ba ilaa yawmi diin. Le président Ousmane Sonko, c'est un homme responsable, c'est un républicain. Te yaakaar naa bu fekkoon ne posture fitna ak ay moo nekk ci xelam wala ci xolam, heure bii ñuy wax tey Macky Sall mu ngi ca fële ca Côte d'Ivoire, Cocody, di naan café ak Blaise Compaoré. Donc yaakaar naa loolu bu ñu ko dee wax, yaakaar naa loolu ko génne.
grave Ça c'est très grave hein, comme propos.
Waaw, comme yi nga wax rek.